الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Mbokk ci yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Del suwaat nañ àndaat ak yéen ci jataay bi ñu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu yi, te mu jëm ci Alquran ak leeralam. Nu war a tàmbalee tey insha Allahu taala ci falamma daxalu alayhi qaalu ya ayuha alazizu massana wa ahlana durru, ba fu sa borom na mu ñu yem fa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Xam ngeen ne daanaka ñu ngi ci catul qissatu Yusuf ni ko sun Boroom subhaanahu wa taala nettalee ci Alquran.
Ci njëlbeen nga doon nañ wax ne moom dong moo beddeeku ci Alquran di qissa boo xam ne Yàlla daf ko nettali lépp, mbaa la ci ëpp solo lépp nettali na ko, te it lépp da koo toftale. Woroo lool ak yeneen qisas yi nga xam ne ñu ngi ci Alquran, sun boroom dana di ko nettali waaye mu toftale lépp ba mu jeexandoo. Loolu defe naa ne boo génnee qissatu Yusuf doo ci gisaat beneen qissa, donte xam nañ ne ku ci mel ne Muusa ak Firawna ci Alquran liñ ci baamu kenn xamul nu mu toll, waaye nag dañ ciy baamu ci anam goo xam ne duñu bokk nuñ ñëwee, duñ bokk itam ay barab yoo xam ne ci dañ faa ñëw. Loolu lépp day wane balaaxatul Quran, ndax ak mottaleen rek Alquran ci boppam. Borom bi subhanahu wa taala doon nanu nettali njàqare li nga xam ne Yaquba am na ko ci doomam jooju di Yusufa alayhi salaatu wasalaam, ndax day kum bëggoon lool te ñu teqale ko ak moom ay at yu bëree bëree bëri yoo xam ne gisu ko, mu dund ci biiram ay njàqare yoo xam ne dem na ba feeñ ci bitteem. Ndax baraana ay njàqare yoo xam ne doomu aadama da koy dund ci biiram, muy dem di dem di dem di dem ba yàgg mu feeñ ci bitteem. Bokk na ca lay wane ne feeñ na ci bitteem mooy silmaxa gi nga xam ne mujj na ko def, muy ay bëtam dem ba gisatut. La ca gën a yokkaat yëf ya mooy yoon wu mujj wi nga xam ne moom la ay doomam dem te yóbbaale beneen doomam bi nga xam ne moom la doon miislikoo Yuusuf alayhi salaatu wasalaam, muy Benyamin, te mu waxoon leen ne leen wóoluwuma leen ci, waaye nag comme daa am lu ci aju ci ak demam te muy loo xam day dellusiwaat ci kër gi, ndax comme nee ngeen su ngeen ko yóbbuwut buur ba gis ko du leen nattal lu mat, te loolu ñun dañoo toll ci jamonoy bekkoor te aajo woon nañ ko, kon danaa leen ko booleel, waaye dénkuma leen ko, Yàlla laa ko dénk. Fallahu xayrun xifza wa huwa arhamu rahimin la waxoon. Biñ ñëwee itam gis ngeen na ca Yuusuf doxale, fexe na ba teeku, fexe na ba teeku ñoom ñu am jafe-jafe delluwaat. Ka ca doon mag nga xam ne moom lañ doon junj keroog moo ci wax ne man day amatuma kanam gu ma jàkkaarloo ak sama baay, baye boo yéen ngeen dem, bu ngeen demee ngeen ne ko sa doom ja dafa sàcc. Irji'u ila abikum fa qulu ya abana inna bunaka saraq. Te it nun mënunoo seede lu dul li nga xam ne dañ koo xam, te loola nun ñoo ko xam, dund ko, gis nañ ko, fam jaar fépp jaar nañ ci. Loola tax bi nga xamee ne dellu si nañ ñoom ba xibaar ko xibaar boobu, ne ko boo ko bëggee wóorli ko sax même xar ya ba nga xam ne fa lañ nekkoon, ña fa nekk, ña fa dëkk, boo fa yónnee boo leen ko laajee nii ñu la wax rek lañ lay wax. Loolu mu ñëwuñ ko woon a wax ca xisa bu njëkk ba, waaye bii moom day dëgg goo xam ne gu wér peng la. Loola jural baay bi njàqare leneen lu dolleeku, waaye dama laa wax ne la Yaquba daanaka njàqare mi ngi ëppe ci Yuusuf. Loolu moo tax ba mu naan yaa asafa waxut ala Yusuf wa Benyamin, dane yaa asafa ala Yusuf, ba léegi ni xel mi ci Yusuf la nekk. Borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne lépp da koy fekke, xalaat yaag ya cay feeñ ci biteg yëpp da koy nettali, moon wax ne booba day ñaari bëtam yaa nga weex tàll ngir njàqare loo xam daf ko am, wa biyaddat aynaahu min alxuzni fa huwa kadib. Waaye ba léegi naagoogut, mi ngi wax doom yi tey ngeen dem ngeen seetali ma Yuusuf, gëstu bu ngeen ko mën a gëstu, te muy gëstu boo xam ne mënees na koo xam ci ay xawaas, ngeen def ko. Idhabu fa taxassasu min Yusuf wa axi, dem leen ngeen gëstu Yusuf ak mbokkam ma, te bu leen naagu. Doomu aadama léeg-léeg mu réer le loo xam ne day dem ba naagu ca génn ci xelam, jàpp ne loola moom xanaa leneen, waaye loolu moom mënta ñëwaat. Te loolu daanaka naxu la minal ya'si ci yërmande Yàlla, xeetu naagu ci yërmande Yàlla, te yërmande Yàlla kenn du ci naagu. Kon seen ñetteelu yoon a ngi nii boo xam ne dellu siwaat nañ. Yoon bii nga xam ne moom lañ dellu siwaat nag, yoon bu tar la, ndax dañoo indi li ñuy wax bidaa, mooy qitaa yasira min as-saman. Bu njëkk booy jënd, boo ñëwee ngir ñu jox la aw ñam, daa am looy indi.
Xanaa weccoo la woon ca jamono boobu. Day am loo xam ne da nga koy indi. Waxoon nañ ca ginnaaw ñoom lu ñu indi woon lu mu doon. Xam nga manis nañu ko fàttalem de, seen bidaa ba ñu waxoon moom la ñu indi woon. Ay julud moom lañu indi woon. Tey jii bi nga xamee ne tàbbi nañ ndeysaan fekk seen mag ba te xamuñu ne seen mag la. Falamma daxalu alayhi, bi nga xamee ne dugg nañ fekk Yuusuf mu toog, waaleykum salaam, toog ci gàngu naay di ab buur. Qaalu, ñu ne ko yaa ayuha al aziz, yaa ayuha al mumtani, yaa ayuha al maliku al mumtaniu al qadir, yow buur bii nga xam ne ku aaru nga, ku am kàttan nga, nun day massana wa ahlana dur, daf noo laal ak sunu njaboot ab durru, ab durra mooy aljuu wal xaaja. Sunu ñoñ ab xiif da leen a sonal, sunu ñoñ aajo joy dund da leen a sonal. Nun ñi fi taxaw ni ak ñañ fa bàyyi, massana wa ahlana, ñun ñi taxaw ci sa kanam ak ñañ fa bàyyi, lan moonu laal? Ab durra. Foofu des na fi dégge lan mooy mën ngaa jàmbat sa mbir mbindeef su fekkee ne daruura la, rawat na muy lu mën a faj. Bu fekkee ne day lu mënta faj nag, doo ko jàmbat mbindeef, da nga koy jàmbat suñ borom subhanahu wa taala. Luy firnde ca loola, wa ayuba id naada rabbahu anni massaniya durru, id naada rabbahu, fàttalikul ayuba ba muy woo boroomam naan ko anni massaniya durru, mooy nattu ba ko daloon, te xam ne ne kenn mënu koo dindi ko dul Yàlla. Ndax lu tax? Wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Mu ne anni massaniya durru te wa anta arhamu rahimin. Daa mel ne ci biir loolee ma wax ak ñaan nekku ca, waaye daa wane boppam. Ndax boo fekkee borom alal ju toog nga ne ko ah man de daa dama xiif, doy na sëkk, léegi mu wutal la looleek. Kon massaniya durru rek la wax, dindil dindi ko, waxut dindi ko, man massaniya durru. Waaye li ma wóor mooy képp koo xam ne mooy yërëme yaa ko dàq yërëme, wa anta arhamur rahimin. Borom mi nee na fastajabna lahu fa kashafna maa bi fa dara. Loola mën naa nekk, waaye su boobaa xam nañ moos ne kooka mën na ca dara, ndax mën naa yëkkati 1000 francs jox la ndegam sa aajo génnewu, wala mu yëkkati 2000 jox la, su ko defee bis boobu da ngeen añ, kon mën na ca dara. Waxuñu nga xëy daal di tàllal say loxo sa borom noonu rek toog, nañ ko waxe woon ci jëmu joojee nga xam ne dégg nga moom lañ doon misaal ca junneem ba ak nam ca doxale woon. Kon dagan na ñu jàmbat mbindeef lor ju nekk ci noonu bu fekkee ne mbindeef mën na koo dindi. Massana wa ahlana dur, comme ni nga xamee ne boo wéradee docteur bi naan ko tànk bi ci foofu de moom xoolal bu baax, foofu de moom métti kii na fi loolu moom foofu la. Waaw, loola dagan na ndax moom mën na ca dara. Kon bu kenn wax kooka ne ko yaa ngi bokkaale sa borom ndax yaa ngi jàmbat lor mbindeef, déedéet, la nga koy jàmbat mën na ca dara, dégg nga, mën na ca dara. Waaye bu dul loo xam, bu dee loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala rek ca mën dara, loola moom Yàlla lañ koy jàmbat. Lu mel ne li ñuy tuddee ak shifaau taam, mooy wér wéral, kooku wàllu Yàlla la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ma saan di seeti ku wére di, defe naa ñaan nga mokkal nañ ko lam daan ñaan lu mu doon.
Allahumma anta shafi.
Allahuma anta shafi, allahuma
Allahumma shfi anta shafi la
allahuma shfi anta shafi la shifa illa shifaauka shifaan la yugaadiru saqaman.
la shifa illa
Wala mu ne asalullah alazim rabbal arsh alazim ay yasfiyak. Loolu moom nee na boo ko waxee ci ku wére di juróom-ñaari yoon bu ab digab jotub dara jub. Dégg nga, loolu la Ibrahima di wax wa ida maridutu fa huwa yashfin. Léegi wa jina bi bidaa musja, dañ laa indil bidaa. Bidaa wax nañ ko léegi, mooy loo xam ne da nga koy joxe ngir ñu am luñ la jox. Yuusuf doo nekkutoon ca jamono bi di jox mukk nit ñi aw ñam lu dul ne daa am luñ ko jox. Loolee ñu koy jox moom dana ko aajowaat, dana ko soxlawaat. Waaye bidaa dañuy wax arab danaan istabdaatu wala mu ne abdaatu, dégg nga, mooy gàddu naa bidaa. Léebu arab day wax ne ka mustabdii tamri ila hajar, waa ju jëm barab bu ñu wax hajar nga xam ne tàndarma la feefe, dégg nga, mu di fa jaayi tàndarma wala mu di ko yóbbaale.
Loola xam nga du bari sens, waaye baat bi rek mënu jëy teel. Bidaa biñ la indil musjaa la. Musjaa am na ñaari firi. Firi mu njëkk mi mooy musjaa mooy buñ la ko dee jox xanaa nga baax jël ko, waaye du lu ñuy jox doomu aadama di ko nangu. Mi ngi mel ne ay 15 nga dajale ko bëgg caa jënd kilo ceeb, ka nga koy jox bu ko jëlee rek ci mbaaxam la, wa illaa loolu xam nañ ne moom du lu ñuy jël. Nattal la ceeb te jël su 15 yi, mën naa am sax bu dee ko baax dëgg-dëgg mën nga faa jógee defee ne maanaa daa naax te fekk naaxut. Wa ji'naa bi bidaa musja, wala ñu firee ko musja mooy lu néew. Bidaa biñ la indil bariwut, bidaa biñ la indil bariwut. Baatu musja mi ngi bàyyi ko ci asja yusji isjaan fa huwa musjin. Alam tara anna Allaha yusji sahaban, mooy yadfa'u bi sawq wala yasuuqu bi daf, comme ni suñu borom di pousser niir yi ñuy demal seen bopp. Alam tara anna Allaha yusji sahaban, niir yi suñu borom leen di puus ñuy dem, waaye foofa dafa am luñ fa dagg, mooy suñu borom leen di puus, waaye la leen di puus leneen la loo xam ne ba tey loola Yàllaa ko ko digal, waaye moom fii ci aay bi mu tudd tudd ko fi, ci beneen barab la ko tudd, mooy allahu alladi yursilu riyaaha fa tusiiru sahaban. Ngelaw li, ngelaw yi lay yebal, ñoom ngelaw yooyu ñooy puus sahaban, ñooy puus niir yi. Nga gis ci nawet bi, ñu baal ma tudd ma dugg foofu tuuti, aw daggit niir wu nekk fële, nga seenaat weneen daggit niir wu nekk fële, nga seenaat weneen daggitu niir wu nekk fële, benn bu ci nekk ñu leen di isjaa ñuy ñëw. Fa yu'allifu suma yu'allifu baynahu, muy yàllay boole bu di leen boole. Suñ demee ba boole leen bañ nekk mbooloo, su may jaaluhu rukaaman. Ci beneen barab mu ne mu nekk ay kisaf, muy ay daggit la woon, waaye mu leen di composé, di leen composé bañ dajaloo. Fa taral wadaxa yaxruju min xilaali, nga daal di commencé na gis toq yi di génn ci biir. Baat bi ñu ci itteel foofu mooy baatu isja boobu musjaat. Fa awfi lanal kayla, xam naa ne dërëm yi ñu la jox sax wax dëgg Yàlla waruñu woonu wër, boo nu doon nattal itam wër na mat, ndax boo joxee nit ki kilo ceeb lu muy jar, mbokk yi yéen ñi yor kër xamu leen ko, ah 45, mbokk ma leen nee na 45 lay jar. Nga soxla kilo ceeb joxe 20 dërëm ba noppi naan ko fa aw fi lanal kay la, na mat, na natt ko ba mat. Loola kon dañoo gis mbaaxu Yuusuf moo tax ñu sañ ko wax loolu. Way laa ñoom liñ joxe waruñ cee wax fa aw fi lanal kay. Kon boo nuy nattal danoo bëgg nga nattal nu nang nu daan nattale, donte ñun liñ ci jox bariwut, waaye ba léegi xamuñu ne ki ñuy waxal ñoo bokk benn baay, dañ ko xamul rek. Wa tasaddaq alayna, bëgg nañ nga sarax nu. Tasaddaq alayna, tasaddaq alayna, sarax nu sañ nga ko wax mbindeef, waaye kenn du wax allahuma tasaddaq alayya, ndax innama sadaqa liman yabtaxi sawaab, inna al mutasaddiqu man yabtaxi sawaab. Kii saraxe mooy kii wutub yool, kii wutub yool mooy kii saraxe. Kon kenn du wax Yàlla allahuma tasaddaq alayya, ndax kon day mel ni maanaa lim lay saraxe cee bëgg dara, moo tax waxin woowu kenn du ko wax allahuma tasaddaq alayya, Yàlla sarax ma nangam, déedéet. Wa tasaddaq alayna, sarax nu. Ñu ne lan moo tax ñu ne wa tasaddaq alayna te ñoom ñu doon ay yonente? Est-ce que ay yonente danañ lekk sarax? Ñu ne ah, lekk sarax kat sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek la araam ci moom ci yonente yi, waaye ne ni ci des araamutoon ci ñoom. Wala wa tasaddaq alayna, bu fekkee ne dañoo jàpp ne ñoo yonente bi ñoo bokk, ñoom ñëpp di yonente, kenn sañu leen a sarax, kon wa tasaddaq alayna, kon mun na alayna bokk, defal nu xéewal, dugal ci sa yërmande. Léeg-léeg yooyu ñu dugal ci kii rek ngir bëgg mbir ma gën a kii. Wa tasaddaq alayna, inna Allaha yajzi al mutasaddiqin, Yàlla day fay ñi nga xam ne dañuy saraxe. Waxuñu ne ko inna Allaha yajzika bi sadaqatika, ndax xamuñu ba xam kii ab jullit la wala du jullit, xamuñ ci dara. Kon daal dañ koo def li ñuy wax tawriya wala kinaaya laa bëgg a wax, kinaaya nga xam ne bu ne la ku lu mën a wax ne la man damaa soxla sama borom, damaa xam kii sama borom ba mu naa ba may fay yooyu, nga ne al mutasaddiqin laa wax. Mën nga caa dugg yow, mën nga caa bañ a dugg, mën ngaa dugg ci biir, waaye man jàkkaarloo maa yow ne inna Allaha yajzika bi sadaqatika, dama ne inna Allaha yajzi al mutasaddiqin. Yàlla day Dana di mbugal ëllëg sàcc te fekk ab sàcc ci wet gi. Mu ne man ngay wax, ñu ne ko sàcc rek la wax. Loolu mooy kinaaya, mooy boo bëggee génn ci dara da ngay wax waxin wax da nga ci mën a génnaat, waaye wax wax ne boo ko waxee doo ci mën a génnaat, kooku duñ kenn du ko tudde kinaaya. Inna Allaha yajzil mutasaddiqin. Booba nag Yuusufa yaramam daw na, ndax say mbokk yoo bokkal baay ñu sànki la, dem ba bekkoor jàpp leen, ñu dikk di la sarax naan la tasaddaq alayna, yaramam daw na. Qaal, mu ne leen: hal alimtum, yéen ñi ndax xam ngeen, maa faaltum, la ngeen masoon a def, bi Yuusufa, ci ku ñuy wax Yuusuf, wa axiihi, ak mbokkam mañ doon tudde Benyamin. Booba nag teyu leen ko, id antum, ba nga xamee ne booba jaahiloon, da ngeen a réer. Nit ku baax noonu lay def, saa bu jekkoo rek mbaax gi day daal di feeñ, waaye nit ku safaanu bu jekkoo rek lam dencoon lépp day génn. Hal alimtum ma faaltum bi Yusuf, istifham tawbiixi la, taqri'i, mooy istifham boo xam ne day yeddaale, istifham boo xam ne day yeddaale, laaj boo xam ne da nga yedd borom. Ni ki waaja nga xam ne kër baayam nga daa am ñu si booru kër baayam nga ba moom amut fa place, moom mu ñëw di añ, am ku seppi loxo ba ne ko demal foyi. Mu dem a dem ba wëlbatiku baayam jóge fa, misaal lay joxe, mu dem ba la baayam yilifoon mu yilifaat ko. Kookee doon wax loola demaat ba nga xam ne xéewal ya nga xam ne moom la baayam doon dund ci wërsëgu ko suñu borom doon jox, moom tam wërsëg wa dellusiwaat. Kooka ñëwaat ba tey mu leen daan servi même la leen baayam daan servi, ñu teg bool ba, waaja mu seen ko ca biir muy lekk. Bu mu ñëwee daan ne ko: xanaa ñoom yi de moom bu ma ci sukkoon kenn ma ko aaye. Loolu ab istifham la, waaye taqrii la, mooy yaa ngi koy yeddaale ci biir. Ñu ngi mel ne ñu naan waa yow mi, hal arafta man asayt, est ce que ki nga mooy xam nga ko? Léeg-léeg ñaari ñaar jote ñu ñëw téye ka ca def naa ko: yow kii, yow kii xam nga kii nga dóor nii xam nga ko. Maanaam loola mooy boo ko xamee ci boppam dafa am lu cay juddu, boo ca xamee boo ca ba rëccoo mu rëccoo ci juddu. Ndax xam ngeen lu ngeen defoon bi Yuusuf? Hal alimtum ma faaltum bi Yuusuf? Yuusuf mbokk yi luñ ko defoon leer na, mooy dañ ko tàbbaloon ci ak kàmbu te wax dëgg Yàlla deful dara. Amma luñ defoon mbokkam mi waa xii, luñ defoon mbokkam ma mooy dañ koo teqale ak magam jëm bokkal ndey ak baay, mooy Yuusuf. Ba noppi ba mag ja demee ñu di ko doyadil. Lan moo tax Yuusuf waxul ne hal alimtum ma fa Yuusufa wa axiihi wa Yaqub? Yaqub ci Yuusuf la bokk di, waaye dañ ne Yaqub, Yuusuf daa xam ne loola suñ borom daf ko nattoo ngir di yëkkati ay darajaam, moo tax fii du place ñu ko fiy tudd, wala da koo tudd ngir ne daf koy wormaal. Id antum jaahiluun mooy jamono ba ngeen di def loola melokaanu jëhlu moo nekkoon ci yéen. Ñaari piri mooy booba amoon ngeen xam-xam, waaye xam-xam ba jëfewu leen ko, ndax nit dana yor xam-xam boo xam ne du ko jëfe, su ko defee bul ko tuddee te aalim, tuddee ko jaahil, ndax xam-xam ba lam doon laaj mooy jëfe ga daf comme defu ko, moo ko xamut fi mu toll nii ñoo bokk benn at. Wala jamono boobee mën naa am da ngeen xamutoon mbir yi ne fii lay mujj, ndax ka ngeen doon sànni ak di ko sànki bu leen wóoroon ne day dem ba wëlbatiku doon buur, wëlbatiku ngeen nekkaat ci ronam di ko torox, loolu du ngeen ko sànni. Kon id antum jaahiluun, képp koo xam ne daa mooy Yàlla daa réer, kullu aasin fa huwa jaahil, képp ku mooy Yàlla daa réer, moo xam moo ko tey moo xam teyu. Summa inna rabbaka lilladina amilu suua bi jahala, innama tawbatu ala Allah, noonu la, lilladina yamaluuna assua bi jahala summa yatubuna min qarib. Saa boo mooyee Yàlla rek da ngaa réer, même boo ko tayee, ndax boo xamoon dëgg-dëgg la ca Yàlla gàll ci am mbugal ëllëg yowmal qiyaam, nga janloo ak loola dëgg-dëgg yi sa ko sa bopp doo ko moy. Moo xam da ngaa réere kon la cay topp. Waaye mbokk yi, foofu li ñuy tudde ne saa boo jekkoo doom su ma la jekkoo rek nga xam ne day maa ngi wayam, déedéet, loolu du melokaanu jullit. Gis nga ni mu leen wutale aw lay, mooy jamono boobu da ngeen a réer rek, xam naa ne id antum jaahiluun. Qaalu a innaka la anta Yusuf, kon yow a Yusuf, a innaka la anta Yusuf, maanaa Fii amut ñëkkut ne am na lu mu fi def lu tax ñu xam ne kii Yuusuf la. Ibnu Kasir day wax ne ñëkkut ne Yàlla ci boppam moo ko digal mu soog leen a feeñu fi mu toll nii, ndax ñaari yoon yu njëkk yee feeñuwu leen woon. Booba def na la muy def ba noppi, waaye feeñuwu leen. Fii moom da leen a feeñu. Nee ñu programme woon naa teg mbaxana sama bopp sax, ndax ma man misaal li misaal. Ab taaj la, ab taaj mooy ndëppul buur. Xam nga buur bu tegee taaj ba ca kaw bopp ba, dégg nga, sol melokaa, sol maanaam def yi buur, mën nga ko bañ a xam. Waaye bam ne leen hal alimtum ma faaltum bi Yusuf, daal def nii, dindi taaj ba, ñu xool ko ne a anta, innaka la anta Yusuf. Maanaam am nañ mandarga muñ xàmmee woon ci moom bu yàgg, boo xam ne bi mu dindee taaj bi lañ ko xam. Qaala ana Yusuf, waxul leen ana huwa, dañ leen ana Yusuf. Xanaa yow doo Moor Njaay? Mu ne la man la Moor Njaay. Xam nga naan man la rek, waaye ana Yusuf mooy dalay fàttali la nga defoon Moor Njaay, loolu la bëgg a fàttali. Ana Yusuf tekki ne wa haada axi, kii sama mbokk la. Kooku mu jërul ko xam ne daa mel ne mbokk yi xamoon nañ ko, am xamuñu ko woon, xamoon nañ ko ndax moom lañ fi bàyyi woon, moo fi indi njàqarale. Kon wa haada axi lu mu ci bëgg a wax mooy wa haada axi ci ne ñun ñaar ñëpp da ngeen ñoo tooñoon, ñun ñaar ñëpp da ngeen ñoo boole ak tooñ. Wa haada axi tekki ne qad manna allahu alayna. Ngeen yonente yi fi ñuy delloo mbiri, qad manna allahu alayna, Yàlla danoo defal xéewal. Qad manna allahu alayna ba ci waa ajana, ba ca waa ajana bañ duggee ba ca biir ajana dañ ne inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, lu ci topp fa manna allahu alayna. Fii biñ ci duggagut nga xam dañoo nekk àddina cim tiit lañ nekkoon. Àjjana moom ko ñu ko masaan a wax maanaam dugg fa daanaka ay lee bëgg luppeen lañ ko jàppe woon, maanaam dañ fa dugg wala luñ fa dugg, ndax nit ab julit loolu lay dund mooy xaw fa rajaa. Inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Waaye ku toog nii bokk ci ñi nga xam ne jàpp nañu àjjana moom direct mubasharatan amutum tiit, kooku bokkut ci melokaan yi Yàlla jox ab julit. Ci ñetti barab yoo xam ne jot naa ko teewlu. Benn bi mooy bii ma wax nga xam ne ñee dugg àjjana ba pare ñooy wax ne nun kat inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin fa manna allahu alayna wa waqaana adaba samum. Beneen bi ci des mooy borom bi nee na yastaajilu biha alladina la yuminuuna biha, am na noonu la, walladina amanu mushfiquuna minha. Bis penc moom ñu koy yàkkamti mooy ñi gëmul Yàlla, waaye ñi ragal Yàlla dañoo ragal bis penc. Walladina amanu mushfiquuna minha. Kon qad manna allahu alayna tekki ne innahu li am dëgg mooy man yattaqi, koo xam ne daa ragal Yàlla, wa yasbir, tollantee ragal Yàlla ga muñ, fa inna Allaha li am mooy Yàlla ci boppam laa yudiicu du sànk ajral muhsinin, yoolu ñi nga xam ne dañuy rafetal suñ borom du ko sànk mukk. Yàlla du sànk yoolu ñi def lu rafet. Inna la nudiicu ajra man ahsana amalan, inna la nudiicu ajra al muslihin. Nga wax wa inna taq na muslihin ya, muhsinin ya, suñ borom du sànk seeni jëf, waaye mufsidun ya itam suñ borom du yéwénal seeni jëf. Inna Allaha la yuslihu amal al mufsidin, inna Allaha la yuslihu amal al mufsidin. Foofu feeñ na fi taqwa mooy al fi'lul ma'mur wa tarkul mahzur, jëf li la Yàlla digal, bàyyi lam la tere, loola mooy taqwa. Wa sabru ala al maqadir wala sabru ala al maqdur. Al fi'lu wala fi'lul ma'mur wa tarkul mahzur, kooku mooy taqwa. Waaye wa sabru ala al maqdur, ab julit dafa war a jëf li ko Yàlla digal, bàyyi li ko Yàlla tere, waaye di muñ nattu yi dal ci kaw. Ñaar yooyu képp koo xam ne dajale nga ko, sikki nekkul ci ne lépp loo xam ne doomu aadama ngi la koy fexeel du sotti. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tuukum min fawrihim hada yumdidukum rabbukum bi 5000 min almalaikati musawimin la. Ah, bu ngeen noppi ngeen di jënd. Ah, mbokk ma leen wax
Hunaka
mun fa. Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al umur. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Wa in tasbiru, dañu topp, wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al umur. Wa in tasbiru. Feneen borom bi subhanahu wa taala Junjaan na ko foo xam ne mu fekkee ne daal ragal ngeen seen borom, laa yadurrukum kayduhum shay'a, bu ngeen muñee, wa in tasbiru in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. De bi ko jiitu laa bëgg a wax tuuti avant ngay ak ci wa id gadawta.
Foofu la, foofu la.
Fi ma newoon la, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu, boobu laa bëgg a wax. Ba tey foofu ñoom ñëpp natija benn la rek, mooy taqwa moom képp koo xam ne mi ngi moom natija bu rafet rek la yam. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja fa inna Allaha la yudiyu ajra al muhsinin. Qaalu, mbokk Yuusuf yoo xam ne tallaahi, képp koo xam ne daa amoon lu doxoon sa digganteeg moom bu yàgg-yàgg te xëy na ak réer a ko laloon, dana dem ba jëmi jamono mu wax lii: tallaahi laqad asaraka allahu alayna, giñ nañ ci Yàlla ne suñ boroom gënal na la ci suñ kaw. Lii la Yàlla defal ñun, Yàlla defalu nu ko. Kon nangu njëkk, nangu lu Yàlla def itam, kooka ca mbaax la bokk. Tallahi laqad asaraka allahu alayna. Asara asara la woon, waaye kenn du wax asara, afala la. Bu ñaareel bi dañ koy wayefal wax asara. Ñu wax ca mudaari ma yuusiru, di wax ca masdar ma isaar, waaye ca ismu faal ñu wax ni muusir, comme mu muusir la. Laqad asaraka allahu alayna mooy Yàlla gënal na la ci sunu kaw. Nu bëgg itam nga xam ne nun danoo juumoon te njuumte la noo ko tayoon. Wa in kunna la xaatiin. Alxaati mooy ku tàbbi ci njuumte te tay ko, bokkut ak muxti. Muxti ci arab mooy ku tàbbi ci njuumte te tayu ko. Arab danaan axtaa yuxtiu, mooy ku tàbbi ci njuumte te tayu ko. Moo Rasulullah danaan man ijtahada fa axtaa. Waaye nag xaati moom mooy ku tàbbi ci njuumte te tay ko. Inna Firawna wa haamana wa junudahuma kaanu xaatiin. Wastaxfiri li dambiki innaki kunti min alxaatiin. Ah, wa in kunna la xaatiin. Qaal Yusuf alayhi salaatu wasalaam ne leen: laa tasriba alaykum, laa lawma alaykum wala at yedd, genn xeetu yeddeel duma leen ko def. Donte yéen a teyoon loolu, duma leen yedd. Donte yéen a ko teyoon, laa tasriba alaykum. Sarraba alayhi, al Asma'i nee na mooy ida qabbaxa alayhi amala, mooy bu fekkee ne nit ki da nga koy bonalal lam def, da nga naan sarrabtu alayhi, mooy lan? Ñaawlu naa lam def. Loolu ma def na ko firi baat boobu. Waaye baatu tasrib itam dana firi laa taayira wala lawma alaykum, mooy duma leen reetaan te it duma leen yëjji mbaa ma leen di def dara. Laa tasriba alaykum. Al yawma fu mu aju? Ndax dañ naan laa tasriba alaykum al yawma, ñu taxaw foofu, mooy tey yii de moom duma leen yedd moom. Wala dañ naan laa tasriba alaykum, wax ja daanu, ñu soog a tàmbali ne al yawma, tey jii, yaxfirullahu lakum, Yàlla Yàlla jéggal leen. Gan mbaax ngay gis goo xam ne dana tolloo ak mbaax gi Yuusufa jëfandikoo ak mbokkam yi nii. Am na ñoo xam ne bu doon ñoom, buñ leen nuut ci nu, buñ leen nuus ba jàpp la, diirub li ngay nekkati ci àddina moom bànneex doo ko yëgati, ndax dañuy fayanti ko. Daa am ñoo xam ne dañuy fayanti ko, te dañuy wax ne in aqrabatka, Sëriñ Tuubaa daa bind ne in aqrabatka, in ladagatka, in ladagatka, bu la fettee, aqrabul xisaami, jiiti xuloo, faraqiha, mocce ko, bil afwi, mooy baale, wa salaami, ak jàmm. In ladagatka aqrabul xisaami faraqiha bil afwi wa salaami. Xuloo da di jiit fett la, lugg ko, waaye boo koy lugg, luggee ko jàmm, luggee ko salaam. Loolu nag xam naa ñëpp duñ ko man, waaye moom mooy la wér. Idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim, waaye wa ma yulaqaha illa alladina sabaru. Loolu am muñkat moo ko mën a def, koo xam du topp kenn dara. Seydina Omar keroog ba ñu dugg Makka, ba ñuy fatxu Makka, daa dugg ne tey ngeen xam ba Rasulullah jàpp leen sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaam jekkoo ñëpp, ñu ne groupe ci suuf di xool lu mu war a def ci ñoom. Mu ne leen: maa tazunnuuna anni faa'ilun bikum? Lu ngeen foog ne noonu laa jëflante yéen? Yéen a ma génne woon, yéen ne woon li may woote du dëgg, yéen a doon lor samay saxaaba, yéen a rey samay saxaaba. Maa tazunnuuna anni faa'ilun bikum? Omar nee na sama xel maa ngi ci jàpp mooy war leen a duma, war leen a kàccire. Mu ne leen: xam ngeen ne sama mbokk ma Yuusuf du ma gën wax de, yaxfirullahu lakum wa arhamur rahimin. Sama mbokk ma Yuusuf du ma gën wax. Omar nee na boobu damaa tuuti lool, ndax la ma fasoo nag liñ def bokkul. Moo tax loolu lu am solo la. Gis nga Omar tuuti wul moom dong de, moo ñooña noonu ñu jégal itam dañoo tuuti. Ab jullit saa boo xamee ne da nga koo jekk lool, Mu jàpp ne fi mu toll nii kasa la war a dem di pat pati, nga ne ko jéggal naa la, wala ba di ko jëndaat kilo suukar joxaat ko, jël oto ba nga xam ne maanaam moom bi muy ñëw daal liiru, nga jël oto mu demaat ñibbi. Wallahi kooku am na foo ko jekk foo xam ne moom xalaas. Loolu mooy melokaanu jullit kat, du leneen. Fayanti ko kooku du melokaanu jullit. Xool lim leen, yaxfirullahu lakum, yàlla na Yàlla suturaal leen. Wa huwa arhamu rahimin. Yàlla kat mboolem yërëma ñi yërëme moo ci dàq yërëme. Yaxfirullahu lakum wa arhamu rahimin. Sayyidatuna Hafsa radiyallahu anha dañ koo mas a booleeg Sayyiduna Omar bi muy nekk xalifa, ne ko Hafsa, Hafsa déedéet, doomi Xuyay ibnu Axtab balaa bëgg a wax, Safiya laa bëgg a wax. Safiya da doon jokk ak mbokkam ci yahudi yi, xam nga daa amoon ay mbokk ci yahudi, da leen daan jokk. Ginnaaw bi sallallahu alayhi wasallam jógee, am ab rambaaj bu ñëw ci Omar ne ko Safiya de ko ku ñu war a wax ci mbiram la, ndax ma ngay jokk ay yahud te loolu jullit du ko def, te ki koy boole ab jaamam la, jaamam Safiya la. Omar woo ko mu ñëw, mu ne ko maanaam damaa dégg ñu ne da ngay jokku sa mbokk yahud yi, mu ne ko jokku ma leen ngir ne dama leen a bëgg mbaa dara, waaye aay bii laa leen di jokkee, laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum. Bi mu ñibbisee woo jaam bi moom ñu, mu ne ko lu tax nga di ma boole? Mu ne ko damaa bëggoon a yàq seen diggante. Mu ne ko yow goreel naa la bis naka tey, doon nga as gor. Seytaane ci moom béggut tey jii, ndax lam bëggoon amu ko. Man seytaane la moo la amoon problème, moom moo bëggoon tey jii mu ne bi mu am ma fayantoo ak yow, loolu la bëggoon moom seytaane, waaye baal naa la bis ne tey doon nga as gor. Loolu la ab jullit di def, mbokk yi. Wa huwa arhamu rahimin. Tekki ne idhabu bi qamisi haada, yóbbul leen ma simis bii nga xam ne moom laa sol, bi qamisi haada, dem leen ak moom, bu ngeen demee fa alquuhu, ngeen sànnil ma ko ala wajhi abi, ci sama ñaari bëti wajur, ci sama xarkanamu wajur. Su ko defee ya ti dana ma ñëwal fii te fekk booba basiran ma ngay gis. Loola moom fii ilmun min al gayb, ndax lan moo ko xamal ne ko buñ jëlee xamisam boobu gàll ko ci xarkanamu baayam buy ñëw dafay gis. Loola lu ko borom bi subhanahu wa taala xamal la, wa illaa du ko mën a xam. Yati basira foofu doon naa fi juñu ne ca gannaaw am na ay yenn ci borom xam-xam yoo xam ne dañuy wax cataracte faj nañ ko te sukkandikoo ko aaya boobu, ndax am na benn docteur boo xam ne bi muy def ay gëstoom ci xamisu Yuusuf boobu nan la delloosee gisu baayam ba, dafay jàngat di jàngat ba yàgg mu ne xamis day dañ koy sol, te xamis de bu ko doomu aadama dee sol dana am dafay naan aw ñaqam. Ñaq woow yi mu di cee def ay gëstoom, di ci def ay gëstoom, di ci def ay gëstoom ba jëmmi ñaqu doomu aadama moom résultat bi mu jëkk am mooy faj na ci mbooloo moo xam ne fii maanaa dañoo defoon kat dañoo cataracte. Loolu mu xëy na maanaa wàllu màdda la boo xam ne ñun duñ def lu nit trouvé rek ñu ne xëy na alquran loola la jubloon dëgg-dëgg, waaye xëy na teewut ñu xam ne alquran moom mi ngi fii di alquran ba léegi rek. Duñ mën a tax yi nomee ne dëgg-dëgg loola la, mën naa muy leneen, ndax mu fasiroon ni ñoom dañ naan xamis booba mooy xamis ba nga xamee ne moom la Yàlla sololoon jëmmi Ibrahima bañ koy sànni ci sawara wa, te Yaquba doon Isxaqa doon ne woon ko ci moom, wëlbatiku doon nale ko Yaqub, noonu la Yaquba doon nale ko ki nga xam ne mooy Yuusuf. Xamis boobee dañoo wax ne raiha min rawaixil janna moom la Qurtubi wax, daf caa nekkoon, te loola bu ko banam ci ko maanaam bu la fekkoon nga silmaxa da ngay dellusiwaat. Yati basira mu tekki ne wa tuuni bi ahlikum ajmain. Xolam mbaax googu, waxuma sama baay képp, waxuma waaye njaboot gépp laa bëgg ngeen indil ma ko. Wa tuuni, indil leen ma, bi ahlikum, seen njaboot, ajmain. Jigéen ña nañ ñëw, góor ña nañ ñëw, ña nga xam ne baa fay jógee doona guñ ay mag, ñëpp nañ ñëw. Wa tuuni bi ahlikum ajmain. Borom bi subhanahu wa taala nee na walamma fasalat al iiru, bi nga xamee ne Yuusuf waajal na mbokkam yooyu ba ñu ñibbi léegi, te xam nañ ne kiñ fi bàyyi Yuusuf la, xam nañ ne moo yilif dëkk bi léegi, ba ñu déparé nga xam ne iir bi mooy jëgg ji infisaal na, fasalat da nga naan fasalat al iiru, fasala faslan, fasaltuhu mën naa nekk laazim, mën naa nekk mutaaddi. Wala ma fasalat al iiru mooy bi iir bi génnee dëkk bi, muntaliqa min ardi Misra ila Sham. Bi mu génnee ñoom jëgg jooju, wala ma qaala abuhum, seen bàyyi daa da wax ne inni la ajidu riixa Yusuf.
Maa ngi banamti ko xetu Yuusuf, xetu Yuusuf mi ngi may xeeñ. Inni la ajidu riixa Yuusuf. Daan ne bu leen ma askanale ne damaa nag de, lawla an tufanniduun, bu leen ma askanale ne lawla an tusafihuun, bu leen ne damaa defe. Bu le illa Sulaymana id qaala almaliku lahu qum fi lbariyati fahdutha an il fanadi, an il fanadi maanaam an il safa. Lawla an tufanniduuni mooy bu leen ma askanale safa, mooy xel mu gàtt. Lawla an tufanniduuni itam mën naa tekki bu leen ma askanale ak màggat. Lawla an tufanniduuni itam mën naa tekki bu leen doyadil sama xalaat. Ndax lii may wax nii mën naa am koo amut gis-gis da nga naan suñ baay bi daal ndofa ko jàpp rek. Nan lay tooge fii digganteem ak fa Yuusufa nekk? Bal sax Yuusuf ci moom daa faatu, bal sax Yuusuf daa faatu, kon xeetu Yuusuf nu koy xeeñ? Mu ne inni la ajidu riixa Yuusuf lawla an tufannidun. Ñeneen ci mufassir ku mel ne Ibn Abbas day wax ne xet gi bi mu koy xeeñ daanaka distance su masiratu samanati ayam, ñeneen ñi wax asharatu ayam. Ñu ne ngelaw li moo jeq, moo naawal xet googu yóbbu ko mu banamte ko. Loolu nag xam naa ci mu'jizaat yi lay dellu rek. Qaalu tallahi, ñu ne ko giñ nañ ci Yàlla day, innaka la fi dalalika alqadim. Sa réer gu yàgg ga ba léegi génn ko ci. Innaka la fi dañ ko waat ci Yàlla de, moo ne tallahi innaka la fi dalalika alqadim, mooy sa bëgg Yuusuf gu tar gu metti googee ba léegi génn goo ci. Léeg-léeg am mag di gise foo xam ne gone yi duñ fa gise, léeg-léeg mu am lu muy wax loo xam ne ñeneen ñi dina mën daal kii góor gi daa màggat wala daa naaj, te fekk xëy na fa muy waxee ak ñoom fa ñuy dégg bokkut. Qaalu tallahi innaka la fi dalalika alqadim. Borom bi subhanahu wa taala nee na falamma an jaa albashiru, albashir waa ji nga xam ne moo ñëw di bégal kan? Yaqub. An jooju jàppal ne zaida la. Falamma jaa albashiru, ki ñëwoon di bégal, ndax kat xibaar boobu xibaaru bégle la. Albashiru kum doon? Am ñu ne yahuda la, ndax moo ne man kat maa yóbbu woon bi xamiisi ab tarxa, bàyyi leen ma yóbbu bi xamiisil farxa. Bañ reyee, bañ nee dañoo rey Yuusuf sànne ko ca biir kàmb ga, wëlbatiku jël xamisam boobee, man maa ko yóbbu woon, maa tiit la woon saa baay booba. Kon léegi nañ ma may dimbale ma xamis bii nga xam ne mooy moo koy bégal ma yóbbu ko. Lii wotti loola. Su fekkee ne ñun daa am ku ñu tooñ mbooloo mi, te am koo xam ne moo gënoon a fis ca tooñ ga, maanaam kooka, maanaam bu fekkoon ne ñun kenn ku nekk ca tànk ya gannaaw ga la doon, moom ca bopp ba la dooroon ba xaañ ko sax far benn yoon. Ñun ñu xalaat ne liñ def du yoon, ñu jël ay bagage ne nañ ko ko yut jéggalu ko. Kooka day wax ne bu ngeen ma mënee loola man ma jiitu ko, maanaam nga xam ne ma loola maa koy féetewoo, ma ci sama ginnaaw ngi nekk ma wax ci seen tur. Loola mooy lam defoon la xam te bëgg koo wecc. Falamma an jaa al bashir alqaahu ala wajhi, ala wajhi. Bi mu ñëwee daan ne ko xamaa bi mu ko ñëwee sànni ko ko ci xar kanam, sànni ko ko ci xar kanam, alqaahu ala wajhi fartadda basira, mu delluwaat doonaatut ko silmaxa de, fartadda basira, léegi mi ngi gis. Foofu am na ay njàngat yu fi nekk, mooy ab jullit saa buñ ko bégalee war naa bégalee moom itam. Kaab Ibnu Malik ca xisaam bu gudd ba, ba amee koo xam ne daa ñëw ne ko Yàlla baal na leen ndax alquran ju ñuy jàng wàcc na, laqad taaba allahu ala nabi wal muhajirin, ba àgg ca wa ala salaasati alladina xulifu. Keroog mbub mam ko soloon, mbub mam soloon da koo futti may ko waaja, ba noppi dem abbi mbubu sol ko, ba noppi dem abbi mbubu sol ko. Qurtubi nee na loola ca la ñu déggee ne saa boo jaam bi amee mbégte war naa feeñal mbégte mooma. Ba tax Sayyidina Omar bi mokkale suratul Baqara dafa rey jazuur, suratul Baqara dafa rey jazuur, gileem gu mag rendi ko, sante ko Yàlla ci Baqara gi mokkal suratul Baqara. Mokk nu ko comme nin ko mokkalee de, ñoom xam nga nuñ daan jàngee alquran, kunna la natajaawazu asran min al ayat, 10 aaya daawuñ ko romb. Aaya yi dañ koy jàng dégg maana mi door a jàll. Baqara def naa bu ma juumut 8 at war na ko ca am, ca la ca aju lépp, du mokkal gi rek, la ca aju lépp. Ba mu demee ba Yàlla dimbalee ko ca loola nag mu rey jazuur. Qurtubi nee na loola ca lañ jëlee donga ya nga xam ne dañoo wàcc alxuraan ñu leen di toog lay laax. Nee na loolu la wax ci téere bi, nee na donga ya wàcc alxuraan ñu leen di toggal ay laax foofu la jógee. Ndax ban mbégtee gën a rëy téere suñ borom bi ñu ne sa doom ja wattu na ko léegi.
Bu alquran la qadar allahu bokk mu naax saayoon tey sa doom bokk ci ñu koy dellu siwaat, ayu bishrin a'zam min hada al bishr amul. Alqaahu ala wajhi fartadda basira qaal alam aqul lakum, mu wax doom yi ne xanaa waxuma leen woon ne inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Waxoon naa leen bu yàgg na leen inni a'lamu min Allahi, xam naa ci Yàlla lu ngeen xamut, ndax Yàlla xamaloon na ma ne Yuusuf sama doom ji deewut, faatuwut, te loolu defe naa tey leer na. Inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Alqaahu ala wajhi fartadda basira qaala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Lu ci topp, qaalu ya abana istaghfir lana dunubana, ya abana istaghfir lana dunubana, jéggalul nu Yàlla sunuy bakkaar, jéggalul nu Yàlla, ñaanal Yàlla mu baal. Loolu sañis na ko. Sañ ngaa dem ci ab jullit ne ko ñaanal ma Yàlla njéggal, sañis na ko. Man ngaa dem ci ab jullit dem ne ko ñaanal ma Yàlla, ba tey sañis na ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog na ca kaw minbar ba di ci bisu ajuma, benn waay jóge ca kaw ga rek ak si xuus, daan ne ko halakatil amwaal wanqataati subul fad'u llaha yuxisana. Jur gi dee nañu, àll bi yàqu na, ñaanal Yàlla mu xet linu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di def nii loxoom yu tedd yi, allahuma axisna, allahuma axisna, allahuma axisna, asamaan xiin. Ñetti yoon la ko wax, asamaan si xiin di sotti, di sotti, di sotti ba ajuma dellu siwaat. Waaja jaaraat fam jaaroon, bu buntu boobu mu jaaroon fa la duggaat ak si ne ko udu llaha yumsikna anal matar, ñaanal Yàlla mu téye taw bi, halakatil amwaal wanqata'a subul. Sallallahu alayhi wa sallam daan ne allahuma xawaalayna wala alayna, allahuma ala al akaami wa zirab. Keroog bi ñuy génn, jant bi daa génn, sallallahu alayhi wa sallam, jant bi daa génn. Loolu maanaam maa ngi koy istidlaale ne sañis naa ñaan loo ab julit mu ñaanal la Yàlla, sañis naa ñaan loo ab julit mu jéggalu la Yàlla, waaye nag sañis suta jéggalu ab julit ndax wa man yaxfiru dunuba illa Allah walladi atma'u an yaxfira li xati'ati yawma din inna natma'u an yaxfira lana rabbuna xataayana an kunna awwalal mu'minin sawfa astaghfiru lakum ya abana astaghfir lana dunubana inna kunna xaatiin. Wax dëgg Yàlla doonoo juumoon liñ teg seen bàyyi ci njàqare. Seet leen moos koo xam ne ba mu ñàkkee doomam léegi kenn xamul kañ la, njàqare yi mu dund yëpp te ñoom ñi ñoo ko sabab. Kon ñu ne ko ñaanal na Yàlla ak njégal. Foofu nag dafa mel ni ki waroon dañ naan maanaam waxambaane moo neex, moo gën a neex a jubóol ci mag, ndax Yuusuf moom bañ ne ko wa in kunna la xaati'iina ji ci ginnaaw léegi, mu ne la tasriba alaykum al yawma yaxfiru llahu lakum, ca sens moom jégal gi neen yaxfiru llahu lakum leen daan wax ci sens. Waaye kii moom biñ ne ko maanaam istaghfir lana dunubana inna kunna xaatiin, qaala sawfa astaghfiru lakum, sawfa xalsat naa la, xalsat naa leen a jéggalul saa borom. Daa koy bàyyi ba waxtu njël, am na ñu ne da leen wax daa koy bàyyi ba waxtu njël, ndax waxtu njël ci la Yàlla yi nangu ñaan, waxtu njël ci lay nangu ñaan. Kon suba bu ñu firee loola moom xëy na da ko bàyyi ba waxtu waan yaakaar ne suñu borom na leen ci jégal, ndax liñ def daara yi mu ñoom itam daanaka bakkan xajoon na ci. Sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwa alghafuru rahim. Suñu borom moo di ab jéggale haakoon, suñu borom mooy borom yërmaane ci. Amut lu Yàlla mënta jéggale lu dul bàkkaaru bokkaale Yàlla, te bu ko jaam bi jéggaloo mu baal ko. Ban aaya ci alquran moo gën a yaakaaru? Qul yaa ibaadi, maanaam jaam ñooñee nga xam ne dañoo safaanoo safaanoo def mbon gu nekk ba seen lépp taq, suñ boroom ne leen dakkuwuma leen de, génnewuma leen de, yaa ibaadi, yaa ibaadi alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Bu leen naagu ci yërmaane borom bi subhanahu wa taala. Waaye ab julit doo jàkkaarloo mu ne ko yow fa la sa borom jëmee xamoo ko sax, wala mu faatu ñu wax la ko nga ne ah sawara rek, déedéet, ku la ko wax, ku la ko wax. Waykat ba nee na wa man yamut walam yatub min wisrihi fawwid ila Allahi jamia amrihi laa bil adabi lil musii yuqta'u. Dégg nga, wal kufru wa taxliidu anhu yumna'u. Kenn du dogu waa ji doon def lu ñaaw faatu, kenn du dogu ci ne maanaam Yàlla ko yóbbu sawar, kenn du ci dogu ndax wóorul. Bu ko soobee mu jéggale. Yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne bañ ko xaañee xol ba jeex, mu ne kayfa yuflihu qawmun, ay nit nan la ñuy texee ñoo xam ne ñu ngi nii xaañ ma, Shajju wajha nabiyihim sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom ne ko laysa laka min al amri shay aw yatuuba alayhim aw yu'adhibuhum fa inna yow lañ tooñ. Te sax noonu mu ko waxoon noonu la demee. Xaalid ibn Walid moo jiite woon loola, te Xaalid ibn Walid mujj na bokk ci sayfullahi al-maslul. Dégg nga, kon Yàlla rek xam. Ab jullit dañuy rafet ci moom njort rek. Dégg nga, sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Lu ci topp, falamma daxalu ala Yusuf. Kon ñoom alquran dagg na foofu dara, mooy dem nañ ba bégal seen baay, ba seen baay àndaat ak njaboot gaag ñépp ba ñëw nañ. Falamma daxalu ala Yusuf, nee ñu booba Yusuf dafa génne jëmmi jaysu beeg waa réew meeg ñëpp, ñu kar leen ca biti dëkk ba, di leen teeru, di leen gàttando. Yaquba jeeneeral mu nekk ci biir di ñëw, tafas yéene gis tey doomam ju baax joojee, Yusuf alayhi salaatu wasalaam. Yaa ne ba mu ko gëjee gis mooy bañ ko sànnee ca kàmbu ga, mu màgg fi tey jii, jaar ci pexe jigéen génn ca, jaar ci kaso génn ci, dem ba doon wazir génn ca, dem ba doon aziz. Baay bi fas yéene ànd ak njaboot ga ñëpp, mu war leen a gàttanu, ñu war a janle moom. Loolu boo ko jeeneeree da nga gis maanaam mashhad boo xam ne bu fees dell ak mbégte la, boo xam ne doomu aadama sax mën a jàkk ci kër a jàkk ndegam daf koo yore lépp. Falamma daxalu ala Yusuf, booba dañoo wax ne Yusuf dafa samp ab xayma dugal leen ci biir, awa ilayhi abawayhi, mu seppi ca ñaar la ca soxla, mooy baayu boppam bi ak yaayam ju ndaw, ndax yaayam bi ko jur moom faatu na ba Benyamin di judd, waaye xaalatuhu, ndax xaala day taxaw taxawaayu umm. Awa ilayhi abawayhi, mu tàpp ñaari wayjuram, gisee ak ñoom ba noppi nag door leen a wax ne leen udxulu Misra insha allahu aminin. Ndax bu dul loolu rek dañuy dugg ba ci biir dëkk bi mu naan leen udxulu Misra, te kon daam wàcc waay. Moo tax loolu la ñuy wax. Am nañ sax ci ñenn ci moom ñu ne loolu laa maani ci ñu dugg ba pare mu ne udxulu Misra. Nit ku ñëw ba koy ganale ba noppi nga ne ko dugal dugal Tuuba waaye loola dafa mel li ci woon mooy nga dem ba ca buntu ba nga kar ko fa mu ñëw, nga soog ko wax buntu ba mu baat boobu mu soog a ndegam dëkk bi nga dëkk mu soog a am munaasaba. Moo tax ñeneen ci mu fassiroon loolu la ñuy wax, dañ ñaan da leen a xaar ca bitti ba mu leen berneele ba noppi leen ko udxulu Misra insha Allah. Gis nga yonente yi lépp lu ñuy wax dañ koy yeew ci kan? Coobareel kan? Coobare Yàlla. Insha Allah. Fii ma teewlu naa fi defe naa ñetti insha Allah yoo xam ne ñu baax a ko wax ci seen mbir moo xam ne dañ koy waaji def te xamaguñ ba xam dana sotteem déet. Kenn ka mooy Moussa ak Xudar: hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda? Qala innaka lan tastatia ma'i sabra wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bi xubra? Qala satajiduni insha allahu sabira. Waxut satajiduni sabiran de. Kan moo la wax ne la maanaam dana bu boobaa danaa ñëw te indaale muñ? Loolu moom nga fas, waaye bi machiatillah, wa ma tashauna illa insha Allah, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa insha Allah. Kon loolu la wax, satajiduni insha allahu sabira. Weer wi ñu nekk itam, koo ñuy wax Ismaila, ba ko bàyyam ne ko luy sa xalaat ci sa gént gi? Damaa gént war laa rey, war laa rendi. Inni asbahuka fanzur maada tara. Qaala ya abati if'al ma tuumar. Loolu loo ci if'al ma tuumar, comme Yàlla la ko digal, loolu lañ ci kii. Satajiduni insha allahu min as-sabirin. Kooke nga xam ne du ma dogu ci ne Shuaybu la ba tey. Muusa ba mu ñëwee, falamma qassa alayhi alqasas qaala laa taxaf najawta min alqawmi zalimin. Dégg nga foofa insha allahu defe naa mi ngi ci biir satajiduni insha allahu min as-salihin, satajiduni insha allahu min as-salihin. Même Shuayb, qad iftarayna ala Allahi kadiban in udna fi millatikum ba'da idh najana allahu minha wa ma yakunu lana an na'uda fiha illa an yasha Allah. Wa hajjahu qawmuhu qala tuhajjuni fi llahi wa qad hadan wala axaafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi shay'a wa ma tashaa'una illa an yasha Allah. In udxulu Misra insha allahu xaala kawnikum aminin. Ndax ñoom mosuñoo dugg Misra te dëgguñu dagu rusi, te mooy ba fa seen doom ji nekkut buur, waaye comme seen doom mooy buur léegi, bu la neexee nu dugg, duñu am benn jafe-jafe. Satajiduni insha allahu wala udxulu Misra insha allahu aminin. Ndeysaan Yuusuf bi mu ñëwee gàngu naayam gi nga xam ne ci la daan toog di atte di lijjanti mbir yi, wa rafaa abawayhi. Bàyyi loolu la yelloo, bàyyi noonu lañ koy doxale, waaye fu bàyyi toog baax na, nit tubaab koy def. Ah, xanaa du góor gi mi diineeru nag daa mel xanaa am bank mu toog lay xaal.
Nga ne ah, foofu na toog ci bi, na toog fële. Am ñu koy wax waliyaasu billahi taala. Wa rafaa, dafa yëkkati abawayhi ala al arsh, maanaam sariir bi mu daan toog dal dafa jël ñaari wajuram teg leen ci. Wa rafaa abawayhi ala al arsh wa xarru lahu sujjada, ñu rot ñoom su jootal ko. Wa xarru lahu sujjadan ak seen juróom-ñaari cër. Loola charu man qablanaa la, charu man qablanaa la. Bu dee ci sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ caa aaye lool juróom-ñaari cër. Kooku umirtu an asjuda ala sabati azum, kooku Yàlla lañ koy defal. Moo tax Muaaz ibnu Jabal ba mu jógee fële nga xam ne mooy fan Yaman, te seen nit ña di màggale seen asaaqifa yi ci sujjóot, moom mu ñëw rek daal di sujjóotal yonent bi alayhi salaatu wasalaam juróom-ñaari cër. La ko lii ngay def lu mu doon? Mu ne ko damaa gis ñële di ko defal seeni buur te yow yaa gën a tedd ñooña. Mu ne ko Muaaz, law kuntu amiran li ahadin an yasjuda li ahad la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, aw kama qaala rasulu sallallahu alayhi wasallam. Bu ma doon digal kenn mu sujjóotal kenn ci juróom-ñaari cër, jigéen laa koy digal mu defal ko kan? Mu defal ko boroom këram, ngir àq juré jum ko amee, ngir àq juré jum ko amee. Wa xarru lahu sujada. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee ci xeetam yi lépp loo xam day tax nit gis boppam daf ko jaaye ci affaire nuyoo, lépp luy tax nit ki gis boppam daf ko aaye. Xam ngeen ne yonente bi alayhi salatu wasalaam yonente gi fi jógee dafa ñëw ci kër gi di julli gàppuru, saxaaba yi ñëw fekk ko muy julli, ñoom tam ñu taxaw tiim ko, mu mel ne da leen a xelmete ñu tiim ko ni, fa ashaara ilayhim an ijlisu, mu ne leen nii ñu toog. Bi mu sëlmalee daan ne kittum an tafaalu fi'la ruumi alay, aw kama qaala rasul sallallahu alayhi wasallam, tuuti ngeen def ma li waa Ruum di màggale seen kilifa ya, te mooy ñu toog ñu tiim leen. Daan ne innama ju'ila al imaamu li yu'tama bi, fa ida salla qa'iman fa sallu qiyama, wa ida salla qa'idan wala jalisan fa sallu julusan ajma'un aw ajma'in, aw kama qaala rasul sallallahu alayhi wasallam. Moo tax yonente bi alayhi salatu wasalaam, saxaaba yi dañoo wax ne yonente bi moo gënoon a rëy fi nun, waaye bu masaan di ñëw ñun ñëpp dañuy toog ba mu agsi, ndax dafa bañoon ñuy muy ñëw ñuy jug, da ko bañoon moom sallallahu alayhi wasallam. Bal dem na ba tëkkoo ca wax xadis bu wér ne man ahabba an yatamassala lahu nnaasu qiyaman falyatabawwa maq'adahu min annaar. Qaama lahu nag ak qaama ilayhi bokkut. Qaama ilayhi mooy jug jëm fekki ko, qaama lahu mooy comme ni ma waxoon léegi ni ñu ko defaloon léegi, ñaar yooyu bokkut. Bu fekkee ne nit ki maanaam dañoo jug fekki ko fële mu nekk ngir ne day mag, loola mën naa nekk. Su fekkee ne day mag moo xam ne moom moo fa toog mën naa ñëw, waaye dafa habitué ne faaw nit ñi dañuy ñëw, suba kenn warut dem, ndax kooku am na lu muy yëg ci biiram loo xam ne ak kibru la, kenn du ko ci jàppale. Wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na qumu li sayyidikum, jug leen dem gàttandu seen sang bale muy Saad ibn Muaz. Boobu saxaaba yi jug dem wàcce ko ci mbaam moomu noonu. Am na ñenn ci ulama yi nga xam ne dañuy layal loola ne xëy na dafa indaale woon ak wéradi ba mënta wàcc, moo tax ñu ne waaye suba kon defe naa mbooloo du jar ñuy dem di ko wàcc mbaam, defe naa mbooloo mën nañ ma wa ala kulli xaalin. Bu fekkee ne dañoo saxal ci ne jug gi nga xam ne moom la doomu aadama jug, ku nga gëj a gis mu seen ko ne la muy ñëw mu jug dem gàtt na ko noona, ndegam kooka du ko gise dara, moom itam kazaalika doo gise dara, su boobaa loola mën nañ ko bañ a aaye. Waaye nag man ahabba man araada, problème bi foofu la nekk, mooy bëgg gi, te bëgg gi itam kenn mënu cee garanti sa bopp. Mi ngi mel ne mbubb yu rafet yooyu rek, soo ko ba pare ne du ma ci yëg dara, daanaka jafe na fii ne boo solee yu xaw a kii ne booy génn fii da nga koy xaw a yëgaale nii, doo ko tey boo ko yëg, léeg-léeg nga jaar ci wetu jaaraat doo ko maanaam dafa am loo xam ne ci bitti gi la bàyyi ko, moo la def ni nga mel nii. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu waxee benn bis mu gis koo xam ne te yére yi day buubu nii, yére yi day buubu, mu ne ko yëkkatil sa yére yi def ko nii. Sayyidina Abu Bakrin radiyallahu anhu ne ko man de sama yére day faral di wàcc ba jéggi samay dijoor. Mu ne ko yow day bokkoo ci ñu koy def ci lan, ci xuyala. Léeg-léeg nga gis koo xam da koy bàyyi ba mu passé di joor yi. Sallallahu alayhi wasallam dane bu passé di joor yi sawara, lu wàcc lu ca wàcc di joor yi sawara la jëmee borom. Bu fekkee na nga ko wàcc ba pare de, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon Abu Bakrin ne ko maanaam yow bokkoo ci ñu koy def xuyala, kon man tam kadaalika defuma ko xuyala. Ñu ne la man zakkaaka, kan moo la taskiya? Kee Rasulullah ko taskiya de, bi alayhi salaatu salaam moo ko taskiya. Kon li nga xam ne moo gën a wóor mooy maanaam mu bañ a passé li nga xam ne mooy dijoor bii. Même al inxina, inxina mooy sëggal nit, nit ki ñëw nga sëgg comme ni ñu rukkoo ba tey, loolu yonent bi alayhi salaatu salaam da koy aaye. Wala nuyoo tënk nii, kooku tamit islam dafa koy aaye. L'islam dafa am ay nuyoo Ala arshi wa xaru lahu sujada wa qaala ya abati hada tawilu ruyaaya min qabl. Saa gént nga fireeku na. Hada lii am nii tey jii mooy nga sujoot, mbokk yëpp sujoot, lii mooy pirim saa gént ga. Hada tawilu ruyaaya min qabl, la ma géntoon bu yàgg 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 yàgg. Ndekete doomu aadama dana gént dara mu am ay jamono yàgg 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 yàgg, gént ga door a firee ko. Am na ñoo xam ne 40 at diggante mën na ko, nga xam ne sa gént ga mën naa diire lu mat 40 at door a firee ko. Lan la gisoon? Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum lii sajidin, hada ta'wilu ruyaaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan. Sama borom def na ko muy dëgg, gént ga Yàlla def na ko muy dëgg. Yemu ci moom Yàlla def saa gént nga muy dëgg mooy waaye waqad ahsana bii, waxut waqad ahsana ilayya, dane waqad ahsana bii. Moom Yàlla ci moom dafa rafetal jëme ci man ba rafetal ga peeg ma, comme ni am ab lam di peege jëmmi meex sama doomu aadama. Moo tax wa bil walidayni ihsaana la Alxuraan waxut wa ilal walidayni ihsaana, wa bil walidayni ihsaana. Loo def ci njëkk rek te mu jëm ci ay wajur loola xeeb. Waqad ahsana bi, Yàlla rafetal na ci man kañ? Id axrajani min as-sijni, ba ma génnee moom Yàlla ca kaso ba. Foofu day am na loo xam ne bu ko foo rek ngan gi yàqu. Dikrul jafa fii waqti safa jafa, dikrul jafa fii waqti safa jafa, waxtu woo xam ne doomu aadama ci boppam dafa war a yaatu, war a bég, nga am loo ko fàttali loo xam ne day tax bu ñëpp day añ mbaa ñuy reer, bu dugalee ñaari loxoom daal di génne, loolu kenn du ko def. Boo waxoon ne waqad axrajani minal jubbi rek wax ja yàqu, ndax waaye loola nit ku baax du ko def, te moom ne baaloon na leen ko, laa tasriba aleykum yaxfirullahu lakum wa arhamur rahimin. Waaye di añ ba yàgg nga ah yow daa kii rek, waaye xam nga la nga defoon keroog, loolu da yàq ngan, loolu da yàq ngan. Zikrul jafa fii waqti safa jafa, kenn du ko def. Waxat axrajani, maa ngi sant Yàlla ba ma génnee ca kaso ba. Kaso bi gënu moo fi gën a jege. Am ñu ne lële kat dañ ko caa dugaloon, yow buñ la dugaloon ca kaso ba doo am lii, kon loola moom Yàlla nga cay sant. Waaye kaso bi ci boppam moom la la ci dugaloon ak la la dugaloon fële ñaar yooyu bokkuñu. Moo tax la ko dugaloon ca biir kàmb ga ak la ko dugaloon ca kaso bokkul. La ko dugaloon ca kaso ba ci ixtiyaaru boppam la. Rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, la leen nekk doon ci ixtiyaaru boppam. Waxat axrajani mina sijni, lu ci topp wa jaa bikum minal badwi, ba noppi Yàlla indi leen ngeen bàyyi ko ca dëkki kaw ya. Yuusuf baayam ca kaw ga la dëkkoon, waaye du cosaanam, kaw ga du cosaanam. Mooy yéen a ngi bàyyi ko minal baadiya, ñi ngi doon sàmm ay mawaash, mooy ay gàtt. Du cosaanam, cosaanam nekkutoon baadiya ba de, waaye dafa tuxu woon, ndax suñu borom subhanahu wa taala du yónni ab yonente boo xam ne da ca kaw ga la dëkk. Loolu Yàlla du ko def, Yàlla du yónni ab yonente boo xam ne ca kaw ga la dëkk. Al arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hududa ma anzala Allah. Loolu def na ko wax ci kanam insha allahu taala. Min baadi an nazaga shaytaanu bayni wa bayna ixwati. Xool leen mbaax gi ba tey, mu ne ginnaaw boo xamee ne seytaane doon na yàq, doon na jiima yàq sama digganteeg saa bokk yi, nga xam ne maa yàq gi fi mu toll nii tuumaal na ko seytaane. Min baadi an nazaga shaytaan bayni wa bayna ixwati. Loolu defe naa duñ ko fàtte. Laa taqsus ruyaaka ala ixwatika fa yakiidu laka kayda. Li ci topp, inna shaytaana lil insani aduwwun mubin, inna shaytaana yanzagu baynahum, la alquran wax suratul Isra, inna shaytaana yanzagu baynahum. Ñaari jullit saa bu ñu meroo, ñaari jullit saa bu ñu dëngoo, ñaari jullit saa boo xam ne ña ngay wante nga seytaane ko def, seytaane ko def. Seytaane mooy yàq diggante doomu aadama ak moroomu doomu aadama. Kon maa ngi sant Yàlla min baadi an nazaga shaytaanu bayni wa bayna ixwati. Tekki na inna rabbi latif, Yàlla ku sewi jëf la, Yàlla ku sewi jëf la. Yàlla bu bëggee dimbale ab jaam dana ko jaarale ci ay yoon yoo xam ne jaam ba day defee ne ma ngay torox, jaam ba defee ne ma ngay nekk ci ay jafe-jafe, fekk maanaam dafa am fu mu ko bëgg a dugal foo xam ne fa inna ma'al usri yusran lay doon. Defe naa dégg naa ñu ne jigéen ñi bu ñuy mucc dañuy wax yaa latif, bu ñuy mucc ci hôpital ba, xam nga ku leen ko sax, waaye baat bu munaasaba la ñuy wax de ñoom, yaa latif. Maanaam baat boobu noonu baat la boo xam ne saa bu nit ki nekkee ci ay njàqare lool, loo xam daa aajo ku ko ca ñeewant, buy woo sa borom na ko woo ci turam woowu yi. Xam nga ne am na seet yenn tur, waaye baat bi moom tur bi moom tur la waan lut foog ci biir yaa latif.
Inna rabbi latif, mooy ku sawi jëf la. Inna rabbi latif lu ci topp li ma yasha, lépp loo xam ne lu ko soob la rek noona la cay doxale. Innahu huwa al alim, Yàlla mooy aji xam ji, waaye alxakim mooy aji xereñ ji. Teg ci aaya bi nga xam ne ci la ñuy jeexale insha allahu taala. Rabbi, yow sama borom, qad aataytani min al mulk. Léegi nag delloo Yàlla njukk la fi def. Qad aataytani min al mulk, maanaam jox nga ma lenn ci nguur, ndax dëkk bi yëpp yi lifuma ko. Rabbi qad aataytani min al mulk, te it yemoo ci loolu, waaye danga maa xamal ni ñuy firee gént. Wa allamtani min ta'wil al ahadith, fatira samawati wal ard, yow mi nga xam ne yaa bind juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi. Anta yow dong wali yi yaay aji dimbale ma, wali yi yaay sama kilifa fi dunya, fii ci àddina, lu ci topp wal axira. Addina ak alaxira day wala fi jàpp ngay sama kilifa, ndax allahu waliyu alladina amanu wallahu waliyul muttaqin wallahu waliyul muminin. Defe naa loolu lépp am na de, am déet? Waaw, wallahu waliyul muminin, allahu waliyu alladina amanu. Même bu doomu aadama yi waaj a faatu, inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika an la taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Lu ci topp nahnu awliyaukum fi lxayati dunia wa fi l axira. Anta waliyi. Yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na alahum arjulun yamshuuna biha am lahum aydin yabtishuuna biha am lahum a'yunun yubsiruuna biha am lahum aadaanun yasma'uuna biha qul ud'u shurakaakum summa kiiduni fala tunzirun. Lu ci topp inna waliya allah, inna waliya allah, man Yàlla moo méngoo samay mbir. Anta waliyi fi dunya wal axira. Léegi nag faat ma jeex na, xéewal ya mat na, la ma soxla lépp am naa ko, naa faatu. Nee ñu Yuusufa njëkk mébét faatu, gannaaw boo xam ne la lam soxla woon lépp ci dina am na ko. Léegi nag moom fii moom lu ndax léegi doomu aadama àgg ci foo xam ne maanaam xéewal du mën a ñëwaat muy dundaat lu gën a kawe lii muy dund nii. Kon demaat te fa nga xam ne maanaam xéewal ga fa nekk dugg yi rek moom moo koy arrangé. Kon nag tawaffani, léegi li bi mooy nga faat ma. Soo may faat nag xaala kaw nii musliman, na fekk ma def jullit de. Su may faatu naa doonub jullit, tawaffani musliman. Kon kuy ñaan di faatu da ngay ñaan doon ab jullit ba ngay dee. Borom bi subhanahu wa taala loolu la wax ci alquran, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ah, xanaa maa ngi wax jum foofu de, waaye man ngaa mébét faatu ci ñaari barab. Man ngaa mébét faatu ci bu fekkee ne fitna ju nar a yóbbu sa diina daa ñëw, mébétal la ni mébétal faatu, mébétal faatu. Rabbana afriq alayna sabra wa tawaffana muslimin. Ni ki Moussa yaa ko waxoon ba leen Moussa ne leen isbiru asbiru inna al arda lillah yurisuha man yashaau min ibadi wal aqibatu lil muttaqin. Booba bokk na ca ba ñuy ñaan dañ ne tawaffana, rabbana afriq alayna sabran wa tawaffana muslimin. Mooy boobu fitna, jamonoy fitna la, mooy nga ñaan Yàlla mu faat la te fekk, wala bu fekkee doomu aadama yi dañoo bëgg a fitna wu ci yow, lu mel ne yonent Mariama bi nga xamee ne ëmb na Isa te amut bàyyi, te bu imbee doom jooju noonu dëkk bépp danañ ko askanal zina, te zina nekk fi. Foofu dana yaa laytani mittu qabla hada wa kuntu nasiyan mansiya. Waaye bu dul loolu, yonent bi alayhi salatu salaam danoo aaye nu am benn lor ba tax nuy mébét faatu. Bu kenn nekk laa yatamannayanna ahadukum al mawta li durrin nasala bi. Su fekkee ne mënta ñàkk na wax ne allahuma ahyini ma kaanat al xayaatu xayran lii wa tawaffani ma kaanat al wafaatu xayran lii. Yonent bi alayhi salatu salaam nee na bu kenn ci yéen di mébét faatu ngir lor ju metti ju ko dal. Ñaar ñooy mébét faatu, mooy koo xam ne daa xamul lu ca gannaaw faatu moo tax ma naan naa faatu, ko xamul lu ca gannaaw faatu moo tax ma naan naa faatu, wala koo daa bëgg a rëcc min aqdaarillahi taala, mooy suñu borom da ko natt natt bu méttee métti mu bëgg a rëcc ca natt boobee tax mu naan maanaam Yàlla faat ma. Léeg-léeg nga gis ko koy wax mën na ma fii defati, Yàlla borom bi rey ma. Bu dee ko bu ko dee xelmati ko rek mu da ko dul kii nag, waaye bu ko xelmati woon rek mu dagg ñaan gi. Saxaaba yi laa la wax, saxaaba yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxuma la faatu de, waaye lu gën a néew faatu muy liqaa al aduwi, muy tasee comme noonu. Mu ne laa tatamannaw liqaa al aduwi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen mébét di tasee comme noonu de. Sallallahu al afiya, ñaan leen Yàlla jàmm de. Bu fi kenn nekk naan maanaam bëgguma lu dul jihaad takk rek ba ma wane fa saa njàmbaar. Loolu wóor, loolu sax mu bopp la, waaye al azaim tantaqit tanfasix, maanaam dogu yi day fireeku. Yonent bi alayhi salaatu salaam ca Uhud, saxaaba yee ko puus, génnal, nun dul xeexa fii, lu ko mooy noonu yi dañuy dàpp ne noo ragal, génnal. Mu génn ba xeex ba tàngee ñuy daw. Alxuraan lu mu leen wax? Wa laqad kuntum tamannawna maada al mawta.
Min qabli an talqaw, mooy booba da ngeen a desee ko dëgg dee, moo tax ngeen ko doon mébét, waaye mi ngi nii, faqad raaytumuhu wa antum tanzurun. Lu ngeen di daw? Ñooñu ñoo la gën a ëpp ngëm Yàlla fuuf. Salullah al aafiya. Waaw, na ñaan Yàlla jàmm. Benn nit ku baax ndeysaan, ci ñàkk a xam lu ñuy ñaane, daa ma sa wax ne Yàlla, Yàlla nag ma mën a, Yàlla nag ma jox muñ goo xam ne ak rida, mooy gërëm sa àtte ba bu ma duggoon biir sawara sax rida nga continuer ak man, ma mën a muñ sawara. Suñu borom nattoo ko la ñuy wax xabsul bawli, muy mu am 15 fan yoo xam ne du dem ca wanaaw, du tuur ndox. Mujj gi muy xalangu comme ni ko jaan di defee, ñëw ci donga yi naan leen ñaanal leen seen baay bu mën a kàcc bi. Noonu la ko doon, noonu la ñooñu téere ba, ndax lale ma doon mébét day nattoo nañ ma loo xam ne moo gën a suufe lale, te maa ngi nii di waaj a génn àddina, di waaj a faatu. Maanaa istaghfiru li abikumul kaddaab, noonu la wax, istaghfiru li abikumul kaddaab. Loolu kenn du ko def. La ngay ñaane loola, sallallahu alayhi wa sallam daa am kum seet si ci saxaaba yi, mu wére di lool, mel na cuuj. Noonu la ñëwee ci xadis ba. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow mii xanaa daa am looy ñaan? Mu ne ko danaa di falal di wax ne de Yàlla loo mën a too, loo mën a ran a too la yawmal qiyaam na ñëw fii tey. Mu ne ko loolu da nga ko àttan, loolu la defub cuuj. Dégg nga, loolu moo la defub cuuj. Yow bu la wóoree ne boo ñaanee Yàlla mu nangu ko, ñaanal Yàlla mu musal la. Loo koy waxee ne ko la nga nar a teg fa la teg ma ko fii. Loolu lu mat a bàyyi xel la. An tawaffani muslima wa alxiqni, te boo ma faatee ma doon julli nga yéegal ma bi saalihin, ñu baax ña. Ulaika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyin wa man yuti illaha wa rasul ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyin wassiddiqin washuhada wassalihin, ñooña wa xasuna ulaika rafiqa, wa alxiqni bi salihin. Borom bi subhanahu wa taala nee na zalik, lii ma doon nettali, zalika min ambaa'il gayb, ma nga bokk ca xibaari kumpa ya. Mënoo ko woon a xam mukk yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Say nit mënuñu woon a muus mukk ba xam ko. Maa kunta taalamuha anta wala qawmuka min qabli hada, ni mu ko waxee ci suratu, ci qisatu Nuuhin ba. Dalika min ambaa'il ghaybi nuuhihi ilayk, ca xibaari kumpa ya la bokkoon, maa la ko wax. Waaye xam nga ne wa maa kunta ladayhim, nekkoo woon fa ñoom de. Yow Muhammad, nekkoo woon fa ñoom. Iz maada? Iz ajma'u amrahum, keroog ba nga xamee ne dogo nañ ci jël Yuusuf tàbbal ko ci biir kàmb ga di ko fexeel, boobu fekk la fa de. Iz ajma'u amrahum wa hum yamkuruun. Wax na ko ko lu bari nag moom lii nii. Wa ma kunta ladayhim id yaxtasimuun, wa ma kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayyuhum yakfulu Maryam, wa ma kunta ladayhim id yaxtasimuun, wa ma kunta bi jaanibi tuuri id naadayna walakin rahma min rabbik, wa ma kunta bi jaanibi algarbiyi id qadayna ila Musa al amr walakinna kunna, wa ma kunta bi jaanibi tuuri id, wa ma kunta bi jaanibi algarbi id qadayna ila Musa al amr wa ma kunta min ash-shahidin laa bëgg a wax. Walakinna kunna, walakinna ansha'na qurunan fatatawala alayhim umur wa ma kunta saawiyan fi ahli madyana tatlu alayhim ayatina walakinna kunna mursalin. Yooyu yëpp yu fekk fi woon yonent bi alayhi salatu salaam. Waaye nag bu ko dee nettali te di ko nettalee noo xam ne ku demaat ci téere ya ko doon nettali itam fekk ne nii rek la demee, day wane ne kon ab yonent la. Moo tax Quraysh gi ko waxoon ne ko danoo bëgg nga nettali nu qissatu Yuusuf, mu nettali ko waa àggal defe ne di séntu ñoom ak ngëm ñu gën a féetarlu. Borom bi lu mu ca teg aaya bi ci lay jeexale: wa ma aktharu naasi walaw xarasta bi muminin. Ñi gën a bëri ci nit ñi ak loo xër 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 mënoo leen a gëm loo Yàlla. Wa ma aktharu naasi bi muminina walaw xarasta, baa jooju mooy xabaru maa jooju. Maa jooju day jëf-jëfi laysa, moom xabaram jee ca la baajee dugg. Alaysa allahu bi kaafin abdahu wa ma rabbuka bi gaafilin wala wa ma rabbuka bi zalamin. Wa ma aktharu naasi bi muminin, maa ji day dàq ñi gën a bëri ci nit ñi duñ gëm de. Ak walaw xarasta, loo xër xër, loo xër xër xër. Yonent bi alayhi salaam daa xiroon lool ci gaañi gëm. Ci beneen barab suratu al Naxli dane ko innaka fa innaka, dane ko in taxris ala hudahum fa inna Allaha la yahdi. In taxris ala hudahum, man loo xër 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 def sa lépp li nga man pour ñu gëm itam, suñ borom moom du gindi koo xam ne da koo réeral. Nasalullah taala an yaj'alana min haulaai alladina yahtaduna bil Quran wa min haulaai alladina yataqayyaduna bil Quran. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.